Sujet bi ñu war a waxtaanee nii, di xool nan laa koy traité, di def nii, di def say triangle, di wut ay information. Ñoom dañuy noonu la ñuy jotee Ameth Ndoye, nan lañ ko war a songe suba. Ku nekk boo tëddee nga fanaanoo ko. Bu ñu xëyee, ñii sans limite ji, ñii wuti fële ca Kéwéloo ja, ñii xalaat TV wu ji, ñii dem ci Ahmed Aïdara, ñëpp tasaaroo, ñii dem ci Solo Média, ñëpp tas.
Ba ci commune yu ndaw ndawaan.
Yu ndaw ndawaan, même seen
léegi dañ faa créé mafia kàcc.
Waaw, même seen YouTube yi, YouTube yu ndaw yi fa la ñu jëm. Léegi nag fa la ñuy dem song ki ñu war a song. Buñ xëyee mel ne na ma Yàlla baal, ay xaj yu gis yàpp, mbow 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 ba ngoon jot ñu dem tëdd. Sa mbokk yi nag buñ ko gisee tiit, génnal ci lii, li waroo ci dugg. Léegi nag da ngay nekk daal, da ngay nekk ku wow bopp ba mel ne man, doo yëg ne sax ñi ngi critiqué, ñi ngi leen di faale, parce que journaliste dafa demoon jàngi métier am, mën ko ñëw indi ko. Te gis nga nag Farba moom Yacine Fall di tuumaal, di ko jaar ci ay journaliste di wax. Ana génn liste bi journaliste yi mu doon waxal bari na de. Farba bari na journaliste yi mu waxal. Farba bari na journaliste yu lekk xaalisam, yu bokk ci ñoom. Léegi heure bi ña nga ca ñoom yàgg rang kër Farba Ngom. Comme nee naa dañu mën a yebbeeku rek, nañ commencé. Bari na journaliste yooyu yu ne ci ñoom rangé wu seen côté, ak ay chroniqueur ak ay chroniqueuse, yàgg nañoo rang ci Farba Ngom laa la wax, di encaisser xaalis. Am na ci ay directeurs yu ne ci ñoom, ay PCA yoo xam ne yàgg nañoo rang kër Abdoulaye Seydou Sow, di fa dajeeg benn journaliste bu jigéen nag. Kenn ki ca garage ba la dawoon làqatu, bi ko journaliste bi gisee ci garage oto bi la daw làqatu.
Ay Abdou.
Si ci dëkk bi laa dëkk man, information jaral na ma lu ne. Su bis buñ commencé yebbeeku nag, nañu yebbeekoo ndoo ñun ñi. Man nag du ma journaliste, dara tënku ma.
Yaa ñu raw yow.
Tous tënku ma. Bu dee nag ay kii lañ ci jublu ak yebbeeku ak yàq der, xam leen ne ñoom ñooñu yàgg nañoo rang ci kër waa APR yi, war yàgg rang ci kër opposant yi, yàgg rang ci kër homme d'affaires yi. Tey ñoom ñooy toog di yàq homme d'affaires yi, ñooy toog di songu patron de presse yi. Te ñoom ci presse bi lañ jaar. Am na ci koo xam ne maa ngi ko gis mu chaque jour muy songu presse bi, di songu yenn patron de presse yi. Te Real One la ne woon, xam nga Real One ca Kals kooku war na songu ab télé. Kals Real One.
Heure bi kañ lay jeex?
Tam doon am 14 heures.
Waaw.
Fa la nekkoon. Yàlla Kals moo tax nit ñi xam ko.
Kan la ci ko?
War nga ko xam.
Tudd tur.
Moo xam na Ci Kals la nekkoon.
Aïcha.
Boo ko gisee tey, képp ku wax moom moo dafa mel ne mooy pitbull Ousmane Sonko tey. Dafa mel ne mooy xaju pitbull Ousmane Sonko, ba ku tudd rek mooy njëkk a jóg wow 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 wow. Te moom bu ñu ko xamee RFM moo tax ak Kals, ndax Kals moo ko def ni mu mel.
Est-ce que du animateur Abdou? Bref, on bu ñu rombee lool, non non non.
Mais moom moo Moo tax ma ne la gis ngeen, gis nga seen
Dafa am nag, xoolal Abdou, yëf yi nag kaay dafa am ay journaliste, am ay militant, am ay partisan, am ay animateur, am na lu ne rek. Mais boo doo leen jël, du képp kuy wax rek ci média ñu lay déglu, da koy jël boole ko ci corporation bi, parce que ñoom ñëpp duñu ay journaliste.
Mais dafa am xam nga lu tax xam nga yéen yéen a war a segg maanaam xam nga problème mooy presse ñoom ñoo war a def assise. Ah, xoolal, ñoom yéen da ngeen a war a def assise à la
Waaw, loolu dinañ ci wax.
Assise.
Da na ngeen ko defaat bu spécial nag.
Waaw Abdou, loolu dinañ ci waxtaan ci sunu Waaw,
Recensement. sinon ngeen dem.
Voilà.
Loolu dinañ ci waxtaan ci sunu biir.
Man damaa joxe
Il faut que ñu avancer. Il faut que
Nafi génne na la ci mbir mi, nee na loolu dinañ ci waxtaan ci sunu biir.
xaaral, man damay joxe sama
Ah, moom nee na bokku ci, moo ci génne boppam.
Da ngeen di dem, ngeen dem ca ANSD mu defal leen recensement.
Waaw, loolu dinañ ci waxtaan.
Ñu xam journaliste yi ñaata lañ ci réew mi.
Mais Mais loolu moom benn débat.
ak ñan ñooy journaliste, ngeen tëjoo. Xam nga nit ki ku ne da ngay wax sa xalaat. Ngeen tëjoog ñoom, ngeen xamal leen ne ah, ñun kat suñu métier bi lii la laaj ak lii ak lii.
Feuz.
Bëgguñu kuy def lii ak lii.
Loolu dinañ ci waxtaan. CDEPS ñu ngi lay dégg, SYNPICS ñu ngi lay dégg, convention bi ñu ngi lay dégg.
Ay pelantam rek la yor ak ay communiqué.
Kuréel yëpp a ngi lay dégg, billaay dinañ ci waxtaan. Il faut qu'on avance parce que j'ai vu une information tout à l'heure concernant la campagne de commercialisation de l'arachide. Le ministre du commerce, Serigne Gueye Diagne la, je pense.
Serigne Gueye Diop.
Serigne Gueye Diop. Alors lui daal dinay lever taxe yëpp ba pare wootal képp koo xamante ni baykat nga à ce que ñu importer li nga xamante ni nii wala exporter gerte gi, ouverture immédiate des exportations et suspension des taxes. Feuz, dafa mel ni lii itam benn ouf de soulagement la ci baykat yi, parce qu'il faut dire que ba ñu on a annoncé ne Sonacos dina jënd 450 000 tonnes ci gerte gi, ba tey gannaaw ba projet boobu avancé wul. Ah, Serigne Gueye Diop daal di jël vitesse supérieure ne ña nga xamante ni ñoom lañ bañaloon ñu jënd gerte gi, chinois yeeg ñi mel ni ñoom, mën na noo tàmbali nag ñëw jënd suñu gerte gi balaa moo lamb.
Waaw, xam nga na fi nag foofu solution am.
Faw dara am. Comme que dem nañu, premier ministre dem na, wax na 450 000 tonnes am solution loolu.
Amul.
Gisuñu ko ak 60 milliards. Loolu gisuñu ko. Baykat yi ñu ngi continuer di wane seen mécontentement ba menacé fi ne dañuy étaler seen marchandise, seen récolte bi ci marché yi. Marché yi nga xamante ne ñoo gën a animé ci réew mi. Donc yoon la itam ministre du commerce moom itamit jël li nga xamante ne mooy dogalam, parce que tamit am na loo xam ne yow mi ko xam, maîtriser ko, da ngay waxtaan ak acteurs yi, ñu trouver solution. Peut-être tam lever taxation bi ñu def ci exportation bi, peut-être kii la, solution la boo xam ne mën na soulager tuuti baykat yi. Su ko defee amande ba la ñu menacé woon comme ay mouvement d'humeur ak yu ni mel, ñoom tegoon nañ seen plan d'action bu leer, dina tax peut-être ñoom ñu alléger ko tuuti, xam ne ah, ñu ngi dem ci ay solution, am na luñ teggi na leneen ñëw. Mais en tout cas li gën a am importance mooy promesse ya fa PM defoon, loolu ñu fexe dox ci ay jéego, ñu jéem koo respecter, parce que bu ñu fàtte ne nag gerte gaa ngi taga tembe ba tey, commerçant yi, xaw ma, baykat yi gisuñu kuñ jaay seen gerte yi. Donc vraiment solution dafa war a am ci wàllu woowu, su ko defee ñu mën a xam.
Et puis des solutions rapides.
Ba pare ñoom marché extérieur bi la ñu war a ubbi, c'est vrai.
Ubbeeku na moom fi mu ne.
Ubbeeku na, d'accord, mais dafa yéex daal, bu yàgg lañ ko Parce que chinois yi li ñuy jënd fii kenn du ko jënd.
Lañ ko waroon def, oui. En plus on ne voyait même pas la logique, voilà, la logique de lan moo tax ngeen ñu tëjoon ko.
Keroog maa ngi naan la day niroog soxor. Et vraiment soxor la ma
Parce que quand on parle d'une récolte de 1 million de récolte tout de même, je pense que nguur gi mën na jënd, chinois yi jënd, marché extérieur bi jënd, te terewul ku nekk du yàqal moromam.
Ba ñu war a am ci chinois yi. Moi je sais pas lan moo tax ñu tëjoon marché bi, tëjal ko chinois yi nga xam ne ñoo ñëw di jënd si. Ba pare ñoom li ñuy jëndee le kilogramme vraiment dafay arranger bu baax a baax baykat yi. Donc lii dina leen soulager tuuti. Man si kanam incha Allah dinaa dalal président ki jiitee Aar Sunu Moomeel. Moom dina ci gën a yaatal incha Allah, parce que tamit lii ouf de soulagement la ci ñoom en tout cas, ba xam ndax seen ay plan d'action dañ koy changer wala déet, parce que lii lañ doon kees, lii lañ doon kaas, indil nañ leen ko. Je pense que dina war a alléger tuuti la situation.
Aïcha, Ahmed, beneen buntu feeñ na ci béykat yi, dafa mel ni.
Ah, da ngaa jàpp ne solution la.
Ah, mais mu tan ndax mu tane.
C'est le début des problèmes.
Pourquoi?
Xam nga lu tax? Dañuy politique instant yi, dañuy fexe nit ñi noppi. Dans un bokk la nag reniement bi ci am, parce que ñoom dañ ne ay souverainiste lañ, donc waxoon ne lépp dañ koy bay fii, dundee ko, jënd ko sunu biir, jaayante ko sunu biir. Loolu lañ waxoon ba dàqoon ñëpp ñuy jënd, tere woon ñëpp ñu jaayee ci bi. Donc ñoom ñoo wàññeekuwaat, ñëwaat, xam ne seen wax yooyu ñuy wax waxi nasa xandang la. Tout le temps li ñuy def duñ ko préparer, duñ ci def diagnostic bi war pour doog a sóobu ci ay wax. Dañuy wër di wax rek. Bu ñu waxee nag ba dugal seen bopp, daal di jënnaat ci wax ji ndànk. Fi mu toll nii dañoo rocceekuwaat ci waxu ñun ñooy bay suñu biir, jaay suñu biir, dundee suñu biir. Rocceeku nañ ci ndànk, proposer ko comme solution. Comme souverainisme moom du tey lañ koy am. Moom boobu nañ ko tegee boor. Beneen bi mooy baykat yi dañoo nekk ci situation boo xam ne il faut une solution durable, bañ ay taf yëngal. Boo ko tafee yëngal tey jii,
Bañ a déplacer le problème.
Bii di ñëw dañu déplacer problème bi, dañ ko transférer. Maintenant balaa campagne bii di ñëw dafay amaat ay répercussions. Mooy comme li ñuy def ci njàng meeg njàngale mi, chaque fois que revendication yi ñëw, ñu naxanteeg ñoom, dóorante ba école tëj. École bu tijjiwaatee, gars yi jëkkaat ci même revendication yi, naan la suñu revendication wu daaw yi.